Musalliyan alayhi fi man umida.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi ziyaare mbokk taalibe yëpp, di leen sant bu baax, cant goo xam ne sëriñ bi rek lañ koy seedeel, di rafetlu teewaay bi ci guddi ajuma gi. Mat na sëkk, ndax sunu ku tedd kii muy sëriñ Saaliw, ñun de mbooleem Amérique ñëpp ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal sunu borom yàggal taxawaayam. Bis bii muy teew fii ci at mu jot mu di fi teew, ñu ngi koy ñaan yàlla na ko dooleem gën a man ci barke Seexul Xadim. Xam naa bu weesoo loolu, dañuy yëkkati ñaari kàddu rek jëmale ko ci suñu sëriñ bii muy sëñ Bas, muy sunu lépp, di sunu ndimbal, di sunu tawfeex, te sëriñ Tuubaa indil ñu ko, muy ku gën ci yoon wi. Képp ku koy déglu de di nga am tawfeex ci sëriñ Tuubaa, ndax genn kàddoom gu ne defar na téeméeri kàddu yi nit di dundal ci benn bis. Yàlla na saa borom guddal fanam, te yàlla na saa borom yàggal taxawaayam. Ñu ngi koy sant bu baax. Mbooloo mi yépp amoon yéene sëñ Bas dolliwaat ñu, soññiwaat ñu, nammaat ñu ci sëriñ bi. Kon xam naa ñu ngi ñaan mbooloo mi yépp ñu ànd ak teewlu akuk dal, ñu bàyyi xel ci li sëriñ bi wax, ndax sunu defaru allah àllaaxira ak àddina moo ci nekk. Kon sëñ Bas, bismillah.
Sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci guddi gii, di ñaanal sunu kilifa gi bu baax, sunu borom yàggal ko fi moom itam te may ko ak wér, ndax taxawaayam taxaw lu am solo la, ndax wane aw yoon jiitu de cee baax, te li muy def lu jafe la. Bari na sax nag jamono bi ñu toll woon na gis naa ñu bari ci gone Mbàkke Mbàkke di ko toppandoo, waaye bu njëkk nanguwuñu ko woon, te mooy toog di yëkkati xasida. Loolu nag ab cër la boo ko sunu borom defal ci liggéeyu maamam bi, yal na ko Yàlla yàggal bu baax. Mu mel ni guddi yi ñuy dajaloo di ko def nii dafa doon yu am solo, ndax fàttaliku la, te it sëriñ bi moom dafa yem ak nuñ koy waxee man sax, xam naa daal ni yaram di soxlaa lekk ak naan, bët di ko soxlaa gis, ruu di ko soxlaa ak jaamu Yàlla, noonu la nit ñi ittiwoo sëriñ bi jamono bu ne. Suuxat googu ñu koy suuxate sunuy xol jamono bu ne nag daa mat di jamono bu ne daa mat di gën a dolli. Mu mel ni nag kàddu yi ndénkaan yuñ daje war koo def nag, kàddu yi ndénkaan dénkaane di doon ak i soññe rek, ndax yonente bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam moo digle woon ni, moo waxoon ne ad diinu nasiha, diine labiré la. Qul naa liman ya rasulallah, ñu ne ko ku ñuy labiré, mu ne lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li aimmatil muslimin wa hammatihim. Labiré Yàlla, labiré yonente bi, labiré alquran, labiré mboolem jullit yi ak kilifa jullit yi. Ku ci ne dafa am nu ñu koy labiré. Yàlla ku ko ba labiré nu koy labiré mooy li Sëñ Blaat waxoon ni bu ngeen dimbale Yàlla, Yàlla ne dimbale. Dimbale Yàlla li muy tekk mooy sàkkal ko aw lay, waaye Yàlla ku bëgg a labiré moom itam danga koy sàkkal aw lay. Sàkkal aw lay mooy la mu bëgg nga nekkal ko ca, la muy bañ nga di ko moytu, lu la defal nga sant ko, lu mu la tegit nga muñ ko. Noonu dong li ñu mën a labiré Yàlla nag, lu mu la digal nga di ko def sa kem kàttan, la mu la tere nga di ko moytu sa kem kàttan, la mu lay teg nga koy muñ, lu la defal nga sant ko. Li daal dañuy ànd ak Yàlla.
Yonent bi ni ñu koy labiree topp sunnaam, di ko gëstu foo toll, di ko topp. Ndax Sëriñ Bachir day wax ci Minanul Xadim bi ne xidma bi sëriñ bi wax ni dama koy liggéeyal 6 3 6 weer yi ci salaatu, 6 weer yi ci tagg ko, waaye nag li ci jiitu ci liggéey bi mooy topp sunnaam. Ma te saa ii la wax, ànd ak sama roy ko, di ko roy ba noppi di ko tàmbali nag di ko jullee ko tagg ci 6 weer yi, 6 weer yi. Kon yonente bi ku ko bëgg a labir da ngay topp sunnaam, di ko gëstu, di ko topp. Loolu rek mooy labir ko. Labir ay imatul muslimin, njiiti jullit yi rek mooy itam di leen topp, di leen xañtu, te it di leen jàppale. Kilifa boo ko bëggee jàppale, lépp loo gis muy aw yiw da nga koy leeral, lépp loo gis muy ab safaan buy doxit da nga koy leeral. Am na ku ñu doon laaj ci mbirum tasawuf ci kilifa, mu wax ne nitu tasawuf Yàlla doo nga ko tax a jóg. Lu ci ëpp nag lay doon ay jàdd-jàdd ci ñi ca gannaawam lay doon, waaye boo ko bëggee labe da ngay ñëw doxee moom ci teggini tasawuf, teggini ñu war wañ ko war a jox yëpp da nga koy jox, leeral ko yàqu-yàqu ci ginnaaw, ndax defar képp ko tax a jóg. Boobaa lépp ak defar lay doon. Daal ni waaye kilifa am na noonu doo ko ànd ak moom, ndax bu fekkee dangaa ñëw mu doon kilifa nga nënguloo ko, la ngay wax kenn du ko dégg. La jël si mooy kilifa boo àndee ak moom da ngay fexe ba lépp lu mu gisul nga won ko ba noppi nag te génn ci nag danga koy wan ko du mu ceel. Mboolem jullit nag ni ñuy labirante moom itam labirante képp lay tekki. Mboolem jullit mi mooy wax amatihim ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, mooy fu ñu daje fa ne xool nu war a mën a dolli ko ci la ñuy yëngatu, ñu waxtaane ko. Waaw, jëmmi sëriñ bi nag jamono bu ne dañoo war a seet nuñ ci mën a jariñoo, nuñ ci dolli ko ak nuñ koy wonee. Fexe nag ba di ko wane ci aw melokaan, comportement, li ñuy wax comportement. Ndax am njàngale ma ci gën mooy njàngale mu wone ñu gis ni nga xamante ni noonu la sëñ bi jàngale diine, jàngale mu wone la, wone diine. Waaye dana ko wax ci jàngale mu wone la, waaye du jàngale jëf la, waaye du jàngale wax, njàngale mu wax. Naka noonu it taalibeem bu ne it na nga gën a mën a wane aw yoonam mooy di ko wane ci jëf ju rafet, jikko ju rafet. Ndax sëriñ bi ni mu bëgg ab taalibe mel ko, mu jàngale ko, ku ko mel ku ne, ku ko mel ku ne rek foo dem ci àdduna bi rek da nga fa jàll, da nga walaa balit. Ndax damay wax ne li ma wax ni mooy yoonu ab taalibe mooy yërëm gone ba mel ni yaa ko jur, mag mu ne nga wekk ko ba mel ni moo la jur, sa moroom mu ne nga jàpp ko si jëm bopp. Loolu fépp foo ko yóbbu rek dina fa walaabal. Daa mat di fonk bu baax. Maa ngi fàttali ko ne ay jamono damaa dem foofu ci Espagne, gis naa fa benn tubaab bu jigéen boo xam ne dañuy wax tubaab bi daan wax ni leen yéen daal di leen sonn rek, ñeen ñii di ñëw fii di fi taxawal sëriñ si, ngeen di fa seen alal ji di leen ko jox te yoru leen dara. Waaye mujj gi de dafa mujj ni bi mu seetantale ba seen dafa mujj ni yéen nu gën foofu, dafa mujj li ma gis ci yéen daal yéen nu gën foofu. Ndax ñun ab tubaab doom, ab tubaab li man ci tubaab moroom tubaab mooy 3 fan mu ganale ko xar mburu def ko ci tamaate jox ko mu lekk, wax mburu def ci tamaate, li daal man ci moom 3 fan. Waaye ni ngeen def nii, nit ñëw ngeen téye ko lu mat weer di ko jox dund, buy dem ngeen yëkkati alal jox ko, loolu gisuma ko fenn. Léegi nag damaa ragal nag ni Sëñ Tuubaa mi ngeen tudd moo leen ko defal. Ba tax na kon tey bis ni tey damay bokk. Waaye neen bis ni tey damay bokk, ku fi ñëwee daal lu ngeen di wax laaj nañ ma ko laaj. Ginnaaw bi sax bu joxe ab néeg, néeg bi sax ku fi ñëwee nañ ko jox, mu dal ci bu muy dem. Loolu di participer ci yoon. Mel ni kon ñooñu jëmmi jikko jëm gis ci ñoom rek moo ko tax a xeebam yoon wi ba dugg ci. May wax leen jaw ba ne loolu mooy yoon wi, mooy li gën a rëy ci lu ñu war a wanee sëriñ bi mooy jàngale ko ci ay jikko, jàngale ko ci ay jikko. Ndax yonent bi kat bi mu wootee ba dem saxaaba yi fu diine jàgg ñoo ko fa àggale, waaye ci ay jikko lañu ko fa àggale. Ndax am na ay jamono ku ñuy wax Abu Ubayda ibnul Jarrah dafa ñëw doon fatu si Saam, ñu ñëw ci moom ni ko dañoo bëggoon a dugg ci sa biir kaaraange jox la suñuy lempo. Ba mu ko nangoo ba noppi gis ni mbooloo mi muy dajale kat wutul moo ñoo koy ëpp doole, dina ba ñëw mu del leen seen xaalis ni leen da ngeen teewaat li ngeen ma joxoon, bu Yàlla dogalee ma gañe ngeen andi ko, buñ ma gañee seen alal mucc. Loolu yi mooy doxe bi nga xamante ni koo ko jëflanteel rek mu naw la.
Ñu wax Abdullah ibn Rawaha, Yonent bi daf ko yónni ci yahooti Xaybar, mu ñëw fa ngir di natt si. Booba yonte bi mu leen gañee, dañoo wax ak moom ne ko ñun kat dañoo bëggoon léegi nga bàyyee nu mbay mi, comme yéen du ngeen ay baykat, ñu di ko bay, ñu di ko séddoo yéen. Yonte bi ànd ci ak ñoom ba mu duggee ci bañ demee ba ci biir nag, mu yebal kenn ni ko dama nga nattale ji lañ bay. Mu ñëw, ñu bëgg koo woo ci koñ rek, neexal ko, ni ko kaay ñu jox la ab neexal te ngay dem rek wax yonte ni ko di laa gis. Mu ni leen yonte bi ma jóge de moo gënal sama ndey ak sama baay. Yéen ñi may waxal yéen ay golo ci bopp moo leen gënal, ay golo moo leen gënal. Waaye damay bëgg bëgg yonte ak damay bañ bañ nag tax ma dox lu dul ak maante. Ñu ne ko lii nga wax ni nag asamaan ak suuf ci la taxaw, mooy di téye asamaan suuf, mooy maante boobu. Mel ni jëmmi nit ki jullit bu ne rek, rawatina ab murit, bu doon wonee sëriñ bi ci ay jikko daal dana gën a tasaaroo, fu ne dina fa war a mën a àgg. Yow benn daa ko nettali si Modou Gelongal, dafa am mag moo xam ne dafa ànd ak moom tukki, ñu daan doxantu noonu rek, mag ñi di daan war seen fas rek dem doxantu ji, fu ñu njëkk a àgg rek toog fa, jiital Sëriñ Tuubaa rek. Ñëwee ci penc mi fa la dal, am ku ko fa romb ni ko foo nuyu ko, ni ko foo jëm nii? Mu ne ko man dama doon doxantu rek. Mu ne ko amoo foofay dal ci dëkk? Mu ne ko fenn. Te nga ñëw dal kër gi? Mu ne ko bismillah. Mu ànd ak mu dem këram dal fa. At mu jot saa bu ñëwee fa lay wàcc, di ko def di ko def ba mat ay ati at, ba mujj mbooloo jébbalu fa ci moom. Waaye saa bu ñëwee it kóllëre googu du ci bàyyi dara nag, fa lay dal. Benn bis mu ñëw, ñoom mag moo ko nettali ne dañoo ñëw rek def seen yëf murit, fekk nañ ñu ko génn sax, waaye dañoo ñëw fekk néeg bi ñàng lool, ndax ak taalu googu ñuy wax ak taalu moo nekk ci digg néeg bi, du fees dal ak doom, ëtt bi fees dal ak jonkani xar. Ñu ñëw ànd taalu bi ba mu set, su mu seen mbubb daal di fomp lënd yi ba mu set wecc, ñu génn di bale ëtt bi. Ñu ko balee ba mu set nag, ñu toog di jëw sëñ bi di wax ne waaw sëñ bi daal, sëñ moom dëkk bi li fi am ci taal bi tax mu dal ci këru ñàng gi. Waaye moo leen de dama leen bëgg daal fa ma nekk. Ñu ko amoon de man de ka ma amoon démb ak ñàkk lu ma tàggaleeg moom, ki ma amul woon démb am lu ma boole moom tey jii. Léegi rek waa ji bu mu ñëwee dañu ko man de xam naa ni li la bàyyi fii ci man de kóllëre képp la, waaye li ma ko fay moom bis nga tey jébal naa sa bopp. Nga xam ne ginnaaw Yàlla foofu la jaar, ci jikko jooju la jaar moom itam ba jébbalu. Mu ngi jéglu kàddu gi mooy xaw bañ tuuti, waaye ñu ngi ñaan su borom def na ak dégg ak topp def na ak yéen. Léegi ñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.